Am na solo. Ñu dem ca Côte d'Ivoire bala ñoo dem fële ca Dakar Arena, fekk fa soxna Aïda Diallo. Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire tontu na fa ay laaj yoo xam ni sénégalais yi laaj nañ ko fa. Xam naa Alaaji Modou, bu dee am na élément, waxoo moon dara de, am na élément ay ci ñu déglu dellu si waat.
Sénégal bu ñuy orienté, bu dee am na ay étranger yu nekk Sénégal di fa jànge, balaa nga leen di orienté, seet ndax doomu Sénégal yi orienté nañ leen ba noppi. Loolu moo jaadu, loolu moo xew fii, moo xew fële. Nee naa ko nag, ñun loolu yëpp comprendre nañ ko, waaye liñ leen di ñaan mooy ngeen jàppale ñu def li tubaab di wax discrimination positive. Ci kaw nag rafet gi nga xam ne diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire rafet na ko, ba tax li ñu leen ñaan mooy ngeen ñuy jëlal ay quota. Li ma leen tontu mooy léeg-léeg nag sénégalais dañoo bëgg ku leen nax. Léeg-léeg dañu waxante dëgg rek, am na loo xam ne kenn mënu koo laaj état. Waa ju ñëw ubbi ab bureau fu kenn xamul, teg fa ñaari siisam, woo nit ñi ne mun naa la yóbbu Europe, mun naa la yóbbu fii, nga jël sa xaalis dugal fa. Loolu boo tuddee président Diomaye tooñ nga ko, boo tuddee Sonko tooñ nga ko. Lañ ci mën ñun mooy buñ ko yéegee arrêté ko ci saa si. Te fi may wax ak yéen ni tembe, am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ba ñu nga Rëbës ci affaire QNet yi. Loolu lañ ci mën. Waaye itam nañu moytu lu yomb. Loo gis mu yomb, yenn yomb yi rek sa xel war na cee tey. État bi li mu ci war def na ko def, mais kenn ku nekk ci ñun na fagaru, jël ay responsabilité moom it. Ngalawaay, ngalawaay, bu leen bokk ci ñi jàpp ni l'histoire a pris fin le 24 mars. L'histoire a démarré le 24 mars. 24 mars du fin, début la. Et c'est le début d'une longue histoire, inchallah, d'une longue histoire.
24 mars du fin, début la. Président Macky Sall nag commentaire na, nee na bàyyi leen ma sinon. Xool ngeen YouTube, gis ngeen seen ko commentaire Macky Sall. Ah, président Macky Sall ca def drapeau Maroc, commentaire àdduna. Alaaji nee na ngeen bàyyi ko sinon nag dafa yaatu. Waaw, kon boog président ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Assane. Ousmane nee na du début, maanaam du fin, début la. Jël gi ñu jël nguur gi xëy na ubbi Sénégal gu bees, mais nag ñaax na ñi nga xam ne dañuy dem ba ñu nax leen, bëgg koo jiiñ président Diomaye. Nee na nag loolu président mënu ci dara, ndax kuy dem di wut visa, yaakaar naa waroo fekk benn waaye bu tegu bureau rek ñaari siège nga ni ko damay wut visa.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga président Ousmane li mu wax lu am solo la. Mais am na si loo xamante ni seen responsabilité gouvernement bi la. Mais am na loo xam ne ñun suñu responsabilité la. Benn waaye ne mën naa laa yóbbu, nga yëkkati xaalis jox ko, kooku ñun suñu responsabilité la. Benn waaye nekk si TikTok bi di wax dara, nga gëm ko, yónnee ko sa xaalis, kooku suñu responsabilité la. Benn waaye tasanteeg yow, naxanteeg yow, kooku suñu responsabilité la.
Ñun.
Waaw, mais benn waay boo demee ba Touba ne bi amoon Touba.
Mooy application yi.
Waaw. Dañoo ñëw daal di louer fenn. Buñ louer fenn, peinture ko, def fa application bi, daal di fay def ay banc, ay kip, nit ñi toog di ñëw, ñu lay tijjil, ngay bind, ñuy def lépp. Mairie bi gis na ko, police gis na ko, gendarmerie gis na, ñëpp gis nañ ko, si kaw tëli bi la ne.
Ok, na butuwul daal.
Waaw, kooku son yi bu nan lan moo si yoonu citoyen ordinaire bi, lan moo si sama yoon?
Ba pare naan ci pétrole bi.
Waaw, ba pare di mbubboo gouvernement bi, ba pare ñu koy def si internet bi, nit ñi di ko gis. Bu booy dem Touba, si kaw tëli yi lañ koy def, nga gis boo ko rombee ñu ne eh gars yi fii, xaaral ma wàcc, daal di wàcc dem nuyoo, laajte, ñu wax la, nga fay, ñu ubbil la ni la demal. Bu fekkoon ne nag ku nëbbutu la, garaawul, loolu du responsable. Waaye ku ni fàng dafay tab panneau publicité. Te loolu lépp da nga fay mairie. Mairie dina la encaissé li nga war a fay, nga fay ko, nekk si régal, kooku mënuñu la jàpp ne dañ ñuy nax. Kon loolu responsabilité état la, na état bi jóg si loolu yi. Nañu siifur.
Est-ce que du Sénégalais ñoo war a dénoncer? État mën naa bañ.
Sénégal dénoncé bay bëgg a dee.
Non, ci bi muy am laa wax yow, exemple
bi ñu am, gars yi dañ koy annoncé sax, da ngay gis ko ni gars yi am na lu feeñ da nangam nangam, wax ko, bu paree nga photo ko yónnee ko, ñu xam fam ne. Mais bu dee si xam nga yow am na groupe WhatsApp bu ñu bokkoon, boo xam ne loolu laataa groupe WhatsApp la woon, correction di leen diglu. Mais soo nanguut a participer, nangu woo joxe, dañ lay retiré. Moom mooy yooyu ñu daan tijji, mas nga see def sax jommet. Di ko dénoncé yooyu moom garaaw. Bu dee groupe WhatsApp nga dem ñu nax la, amul problème. Bu dee ay yeneen ak yeneen, mais am na si yoo xamante ni moom responsabilité gouvernement la, mooy li ni fàng. Ñun buñ gisee lu ni fàng leer, dañ naan la kii na butuwut, panneau publicité mbaa ngi nii, kër gi la nekk, boo àggee nuyoo ñu fay la, nga joxe ñu tijjil la, ay nit di xëy si di fa ne. Kon loolu responsabilité état, état ñoo war a saytu bala ngaa samp dara, nga dem jaar fi nga war a dem, état ni la lii nga bëgg a def lan la, Nga déclaré, am ay kayit yu leer, état tijjil la, nga daal di def li ngay def. Boo dawee, état dem jàpp la. Voilà, joxe hélas.
Boo dawee, état jàpp la. Ok. Njogu Ousmane de wax na ci taxawaay bu Sénégalais yi war a am, bépp Sénégalais ak fu mu war a nekk, wane ni xëy na 2024 bi ñu jëlee nguur gi du fin mais début la. Loolu nag mooy amaat taxawaay bu baax a baax. Waaye ci ni Sénégalais yombalee seeni mbir daal ba di ko wékk ci yenn yi, li leen dal nag ñu bañ koo wékk président ñoom it. Waaw.
Waaw, loolu de tout d'abord di féliciter premier ministre ci tukki bi nga xam ne def na ko foofu ci Côte d'Ivoire. Aussi di rafetlu sénégalais yi nga xam ne ñoo fa ne, seen nekkin foofa tamit ci dëkk ba. Parce que waa dëkk ba rafetlu nañ ko. Rafetlu nañ sénégalais yi nañu fa nekkee. Maanaam nekk nañ fa ci njub.
Macha Allah.
Vraiment loolu mbégte la. Bi ma déggee loolu, wax dëgg fa Yàlla, sama xol dafa sedd. Parce que li tax sama xol sedd mooy ñu ne la kat say doomi réew
Njub nañ.
Ci njub lañ nekkee fii, liggéey, dem ca seeni mbir tëddi.
Dëgg la.
Loolu neex na.
Loolu vraiment ñu ngi féliciter sénégalais ya nga xam ne ña nga nekk ci Côte d'Ivoire, di wax sénégalais fu ñu mën a nekk ñooy ambassadeur u réew mi ca fa ñu ne. Yu mel noonu dafa nekk loo xam ni mbégte lañ ci am. Di gërëm it waa Côte d'Ivoire ci dalal gi nga xamante ne bi dalal nañ ko premier ministre, muy tertu boo xamante ne bi tertu bu extraordinaire boo xamante ni bi vraiment boo xoolee gis ni premier ministre sunu borom may na ko loolu, may sunu borom la. Jàpp naa ni musuñu am premier ministre boo xamante ni am nga niveau bi nga xam ni moom la am nii. Loolu nag du lu ko kenn fal, mais lu ko sunu borom defal la. Loolu mooy li nga xam ni mooy li Yàlla def. Li mu wax système bi, Assane, dafa am ay failles yoo xamante ni bi nit ñi ñi koy ñiy def loolu dañoo comprendre système bi. Dañu comprendre faiblesse su système bi, manquement yi mu am. Ci la ñuy profiter ñoom teg li ñuy teg. Xam nga gis nga fi benn waaye boo xamante ni bi nekk na fi douanier pendant ñaataat.
Waaw, akub docteur.
Waaw, dafa xam système bi. Maanaam ñooñu dañoo nekk nit ñu xam système bi d'abord. Maanaam li ngay wax noonu yépp dañ koy am. Mais dañoo xam manquement yi nga xam ni mooy li ne. Gouvernement bi xam na loolu. Moo tax muy wax digitaliser yëf yi pour un peu xeex yëf yi, parce que yooyu du jóg, du fi jóg. Li premier ministre wax mooy c'est pour alerter nit ki pour mu jël ay matukaayam. Parce que léeg-léeg boo jëlee say matukaay mën nga déjouer yenn yëf yi. Moom foofu la premier ministre waxee. Ne loolu mooy bu leen gis kenn rek wóolu ko. Gis nga affaire aj màkk yi. Am na ñoo xamante ni bi joxe nañ seen xaalis ba pare. Man am na ku ma woo ne ma joxe nañ seen xaalis ba pare, waaja yëf ya demut. Demuñu. Billaay te fay nañ ba pare.
Oh là là, ci agence la dem rek.
Ci kii la dem. Mais dañoo comprendre yëf yi ni muy demee. Maanaam yooyu du fi jóg. Boo demoon Amérique gële, naxaate yooyu def ci dafay am. Parce que ñooñu ay professionnel lañ, du ñu nekkuñu ay ñoo xamante ni bii ay Cuune lañ.
cuune lañ.
Nekkul comme sa genre yi wala sama genre yi yëg ñooy jóg taxawal lool de. Dañuy wut lépp règle ne fang nag.
Ami intellectuel.
Kaay ma wax la leen kii de kii jaay dorog dem ba buntu police taxaw di ko fa jaay. Ku naqaree jàpp la.
Buntu police yi boppam.
Waaw, day naqaree jàpp.
Parce que kii nëbbatu moom moo neex a jàpp.
Waaw.
Parce que police yaa ngi wër ñii làqatu di jéem a def yëpp, mais nga ñëw ne fan nga tekki police ba ci jëmmi boppam ci conscience am.
Ok, waaw.
Ña la war a enquête ci conscience am, boo defee naa sax ñu ñëw ñoom bindu.
Waaw, dëgg la.
Parce que
Duñ ko xalaat.
Lu lëndëm nga nekk, waaye da nga koy leeral ba mu leer.
Waaw, loolu
Ñëpp yëg ko, def ay publicité tapage.
Bu ko defee ñu naan kii xam
Bu ko defee gars yi dañ naan ah sa waay ponkal la kii. Fekk ne yaa ngi dox ci maayinu nit ñi. Boroomi xel lañ.
Dégg nga li wax, maanaam ñu peinture fi ñu ne defi logo.
Waaw, dañuy def lépp. Lépp la ñuy def.
D'accord.
Waaw. Léegi nag day am ñeneen ñoo xamante ni bii tey ñoom ñooy mepp ñenn ñi. Ñooy ñëw ñëpp nag du ñu ay client. Am na ci ñenn ñoo xamante ni bi pour ñeneen ñi gis rek la. Mën nañoo fay sax ay nit ñoo xamante ni bi dañu ñëw mun deelu.
Après ñu jël Après ñu jël seen pourcentage.
Bu ko defee nag loolu mooy tax gars yi daan ne ah.
Mu ne après
ñooñu après dañ leen di neexal.
Ah oui.
D'accord.
Def benn tapage bu extraordinaire.
Waaw.
Même ñu ngi yor ay oto dem si mbedd yi di fa baas. Yooyu nañ leen fa police fekk.
Yëpp boo deful ndànk.
Ay oto lañu yor dem si mbedd yi di kar nit ñi di leen jox ay ticket.
Voilà. Yooyu yëpp dañ koy def.
Na si police Police yi si war a jóg.
Mais il faut que li mu wax Li mu wax nii mooy kii, mais gouvernement bi mi ngi ci pour xeex loolu.
Ci mbedd yi lañ naan fàng.
D'accord.
Mi ngi ci pour xeex yu mel noonu.
Léegi nag Boo ñëwee Sénégal nga gis ñuy ñaawlu ak jet privé bi, te defe naa ci loolu lañ tàmbalee woon ak demin wa. Waaye ñu seetlu ñu bi mu demee ba jógee Abidjan war a dem Bouaké, dañ ko jox avion président. Waaw. Nga gis kon ñaari kii am foofu mala avion baa ngi nii, maanaam bi ñu ñëwee am ay yeneen kii. Président moo ko jox avion.
Waaw, loolu xam nga moo tax man dama ne ku Yàlla yëkkati boo koy jéem a daaneel, yow lay nappaaje. Xam nga ni lii moom mbiru sunu boroom la.
Ah président booba ñoo ko jox.
Yow ngay xeex Moo ko jox avion.
Nga ba muy dem Bouaké.
Waaw, bi muy dem Bouaké.
Waaw, xam nga ni lii mbiru sunu borom la.
Wallaay.
Yàllaa ko defal. Donc nañ nangu rek gars yi. Moo tax chroniqueur yi di nga gis chroniqueur bu fi mës a chronique ba xol bi génn, xol ci plateau sooy fu wóor nañ Yàlla. Gars yi naan, gars yi di seet naan làmmiñ wi laa kii, fekk xol baa de put wadd. Nañ def attention.
Ëpp naa de, kon muus yi dañ koy jël
de. Fa la jëm de. Muus bu ko jël faatu. Xol yu bon yooyu. Muus bu dof dof lu ba bëgg lekk ba ne ko bi lay poson lay doon ci yow. Xol yu bon yooyu.
Voilà, kon président ma nga fa tey jii, wala boog sax dana jógee ci ma nga woon Guinée.
Ma nga
Bu fa jógee dana dem Sierra, waaw, dana dem Sierra Leone Incha Allah doog a ñibbi si fii ci Sénégal.
Sierra Leone.
Moom premier ministre.
Yoonu jàmm ak salaam.
Kon daal ginnaaw bi ko lenn di ko xebet daal, Afrique moom ñi ngi tiitaru Ousmane, ndax gis naa ay activistes africains yoo xam ne ñoom beneen angle lañ ko jëlee.
Non, ñi ngi tiitaroo.
Waaw, ñi ngi tiitaroo Ousmane quoi, vraiment.
Tiitaroo Seen doom.
Waay.
Loolu mbégte la ak bànneex ku yaatu. Parce que xooluñu ko comme loolu mooy dajale bi. Xooluñu ko comme un Sénégalais comme kii, mais comme un Africain lañ koy xoolee. Comprendre nga? Maanaam ñoom ñëpp sak la, sak la. Donc nag li ñuy wax naan nii ne prophète c'est lui, loolu rek mooy li ne. Comprendre? Waaye il faut nañ nangu sooy wallaay chroniqueur yi.
Ba sa xol wat.
Ah, baax na.
Nga ne mus mu ko lekk ba.
Asa dee na ba muus bu ko lekk dee.
Wadde ko damaa xam ne moom.
Non, Alaaji barke
Muus yi njëkkante ko.
Non, gars yi dem ak dënn yi ñuy waxee. Chet tit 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 tit.
Àndatu yokk seen sago de.
Xoolal paa bi ma bokk see bi wax mu ne Ousmane Sonko dafa waroon a def nii, bi mu defee nii Diomaye dafa waroon a jiitu mu def nii. Ma ne mais paa bi dina rey boppam de.
Xoolal fay wat léegi. Moo tax ñu leen invité, attention, non assistance à une personne en danger.
Ñu leen invité.
Ah, parce que ñu buñ leen kii ñoo leen faat, parce que waruñu leen invité, parce que am na koo xam ne buy wax ci nit, yow yaa ngi gis Sonko lu rafetam.
Gars yi ne bu yàq gars yi ne bu yàq émission bi waaye.
Ba noppi nga teg Quand même.
Gars yi ne bu yàq émission bi grave, bàyyi bu sedd.